أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Mbokki jullit yi, mbokki groupe Ar-Rahma, ñi ngi am mbégte saa su ne di ànd ak yéen, waaye rawatina si bis bi di alxames si ngoon, ñuy ñëw ak yéen si émission bi nga xam ne wala jotaay bi nga xamee ni moom la ñuy ànd ak al ustaaz Serigne Samb si téere bii di maa laa yasau atfaalul muslimina jahlu, muy téere bu ama am solo boo xam ni borom daf ko tëgg si laaj ak i tontu, comme niñ ko baaxoo defee ñun ñuy féete wàllum laaj bi, waaye ustaaz moom day ñëw si li nga xam ne moom mooy tontu bi si anam yim gën a leeree. Kon mbokk yi, ñu ngi kontaan bu baax a baax di dalal ustaaz, di ko wax ahlan wa sahlan wa marhaban. Kon al ustaaz, ñu ngi lay dalal si suñu laaj bu njëkk si jotaay tey bi, mu nekk loo xam ne mooy contraire laaj bi passé bi nga xam ne moom lañ mujjee am si suñ jotaay bi passé, muy wax ni maa hiya daarul kaafiriina, lan mooy kërug ñi nga xam ne ñoom ñoo weddi Yàlla.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk groupe Ar-Rahma, ñi leen di nuyu, di fas yéene dikkaat ak yéen ci seen bind bi nga xam ne moom la ñu amal sax alxames ci waxtu wi. Sunu laaj bi nga xam ne mooy laaj bu njëkk tey, faaw dañu delloo ci laaj bi nga xam ne moom lañu mujjee woon alxames ji passé. Laaj bi mujjoon moo doonoon maa hiya daarul muminin, ana lan mooy kërug way gëm Yàlla ñi bis penc. Tontu li moo doonoon kërug way gëm Yàlla ñi mooy aljanna. Borom bi nee na inna Allaha yudxilu alladina amanu wa amilu salihati jannatin tajri min tahtiha al anhaar. Yàlla sunu boroom dana tabbal ñi nga xam ne gëm nañu tey jëf lu baax àjjana ja nga xam ne ay dex ma ngay daw ca suufam, ca suuratu Muhammad. Foofu lañ yemoon ci alxames ji weesu. Kon laaj bi nga xam ne ci lañ tàmbalee tey tolloog laaju 31 ci téere bi, wala laaju 21 boog 21 ci téere bi, mu ne maa hiya daarul kaafiriin, ana lan mooy kërug ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla bis penc. Ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla bis penc, seen kër mooy sawara. Tombeek tolloog li nga xam ne moom la borom bi wax ci suratul Baqara, fattaqu naar allati waquduha annaasu wal hijaara uiddat lil kaafiriin. Borom bi tabaraka wa taala nee na ragal leen sawara wa nga xam ne bu ëllëgee ña ngi koy xambe aw nit ak ay doj. Sawara woowee dañ ko préparé waajal ko ngir ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla. Kon ñi nga xam ne ñoo weddi Yàlla seen kër bis penc mooy sawara. Ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla seen kër bis penc mooy aljanna.
Macha allah, barakallahu fiik ya ustaaz. Kon laaju ñaareel bi ci jotaay tey bi muy wax ne la budda lil mu'min an yakuna indahu xawfun wa raja, fama huwa al xawfu wa raja wa ma dalil. Mu ni bi ñu xamee ni mënul ñàkk ci ab jullit muy ragal ak muy yaakaar, ginnaaw ba ñu xamee ni ñaar yooyu noonu mënul ñàkk ci jullit, dañuy soxla xam lan mooy ragal, ma huwa al xawfu wa raja, lan mooy ragal ak lan mooy yaakaar. Am tegsi ngi indi li nga xam ni moom mooy tegtal bi, mooy dalil bi, wa ma dalil.
Alhamdulillah. Laaju ñaareel bi mu wax ne mënta ñàkk jullit bi boole ragal Yàlla ak yaakaar Yàlla. Laa budda lil mumini an yakuna indahu xawfun wa raja. Mu ne na kon fa maa huwa alxawfu wa raja, ana lan mooy ragal ak lan mooy yaakaar, wa ma dalil ak lan mooy firnde ci loolu ci alquran wala ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Li ngeen tontu ci loolu dañuy wax ne alxawfu huwa alxawfu min Allahi wa min iqaabihi. Ragal Yàlla, ragal mbugalum Yàlla. Ragal Yàlla bu ñu ko waxee mooy jëfe ay ndigal, bàyyi ay tere, ngir ragal boo bàyyee yañ la digal wala nga jëfe yañ la tere, mbugal ma la cay fekk bu ëllëgee. Loolu mooy ragal Yàlla. Nga xam ne boo wéetee ak boo wéttalikoo da ngay ragal Yàlla. Ragal soo bàyyee lam la digal ñàkk koo def, wala nga def lam la tere, bu ëllëgee mbugal ma la cay fekk nga ragal ko. Loolu mooy ragal Yàlla. Buñ nee yaakaar Yàlla, mooy yaakaar yoolub Yàlla ak njëggalam ak yërmandeem. Huwa rajaau sawaabillahi wa magfiratihi wa rahmatihi. Yaakaar yoolub Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, yaakaar njëggalam, yaakaar yërmandeem. Yaakaar nag bokkut ak tama, li ñuy wax xemmeem wala mébét. Nga xam ne nit ki danaan rek yaakaar naa yërmande Yàlla, waaye nag du jëf, maanaam du jëf la nga xam ne dégg nga moom la yaakaar, du jëf lu ko cay jotale. Xam ngeen ne yaakaar suñu borom nee na inna alladina amanu walladina haajaru wa jahadu fi sabilillah ulaika yarjuuna rahmatallah. Ñi nga xam ne gëm nañu ba noppi gàddaay ci yoonu Yàlla, gàddaay lépp lu Yàlla tere, dëgmal li Yàlla bëgg, waaye di def lu baax, di jihaad ci yoonu Yàlla, ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoo yaakaar yërmande Yàlla. Kon yaakaar dafay ànd ak jëf, waaye doo toog rek ne yaakaar naa Yàlla, yaakaar naa yërmande Yàlla. Yaakaar jooju tamaa la gën a jege ak amal, waaye bokkut ak ar-raja. Lii firnde nag ci ragal ak yaakaar, boo demee ci suratul Isra, borom bi nee na ulaika alladina yad'uuna yabtaguuna ila rabbihim alwasilata ayyuhum aqrab wa yarjuuna rahmatahu wa yaxaafuuna azabah inna azaba rabbika kaana mahdura. Borom bi nee na ñooñee nga xam ne dañuy jéem a sukkandiku ci ñoom, di am lu ñuy yaakaar ci ñoom, wala am lu ñuy ragal ne mën nañ ñu koo fegal. Nee na ñooñe day ñoom ñooñe ña ngay woo seen borom ñoom, di sàkku wasila, di sàkku lu leen jegeel seen borom. Nee na ñooñe ñooy ñi nga xam ne dañoo yaakaar yërmande Yàlla, waaye ragal tamit mbugalum Yàlla, ngir mbugalum Yàlla kat lu tar la, lu jara moytandiku la. Kon aay bi dañ ci dégg ne nit ki dafa war a boole ragal ak yaakaar, ndax dafa wax ne yarjuuna rahmatahu wa yaxaafuuna azabahu, dañuy yaakaar yërmandeem waaye tamit di ragal mbugalam. Naka noonu ca suratul xijri borom bi nee na nabbi ibaadi anni ana alxafuru rahim wa anna azabi huwa al azabu al alim. Nee na xabaaral sama jaam yi, xamal leen ne leen man may ki nga xam ne ku mën a jéggale bakkaar laa, ku bari yërmande la laa. Kon kooku dañ ko war a yaakaar, waaye tamit nag sama mbugal nag mbugal mu tar la, mbugal mu metti la. Kon kooku tamit daf ko war a ragal. Kon jullit bi dafa war a boole diggante alxawfu war rajaau. Day mel ne picc muy naaw di naawee ñaari laaf, nga xam ne bu dee menn laaf mi du mën a dem, waaye ñaari laaf yi faw ñooy ànd, menn bi di laafum ragal Yàlla, meneen mi di laafum yaakaar Yàlla. Kon jullit bi dafa war a boole alxawfu war rajaa. Am na firnde ju wér ci alquran sunna ne alxawfu war rajaa moom la jullit bi war a boole. Wallahu taala alam.
Macha allah, barakallahu fiikum wa ahsana ilaykum al Ustaaz. Kon dañuy ñëw ci suñ laaju ñetteel, muy laaj bu mujj ci jotaayu tey bi, muy tolloog ci téere bi laaju 23, muy wax ni uzkur baad asmaai wa sifaatillahi taala. Mu ni nga tuddal ñu yenn ci turu Yàlla mu sell mi, ndax Yàlla am na ay tur, waaye tamit nga tuddaale ay melokaanam moom borom bi subhaanahu wa taala.
Alhamdulillah, sunu laaj bu mujj tey di laaju ñetteel bi tombeek laaju 23 ci téere bi, mu ne udkur baada asmaai wa sifaatillahi taala, tuddal lenn ci ay tur ak ci meloy borom bi tabaraka wa taala. Xam ngeen ne Yàlla sunu boroom am na ay tur ak ay melo. Borom bi nee na walillahi al asmaul xusna fad'uuhu biha, Yàlla moo am tur ya gën a rafet, na ngeen ko ci ñaan. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna lillahi taala 99 isman mi'atun illa wahida man ahsaaha daxalal janna aw kama qaal sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na Yàlla am na 99 tur, 100 yu manki benn. Képp koo xam ne wattu nga ko, da nga tàbbi aljanna. Turam yooyu nag ak meloom yi la borom téere bi laaj, nee nañ ci tudd yenn. Bokk na ci yooyu as-samii ak al-basir, al-alim, ar-rahman, ar-razaq, al-hayy, al-azim, ila gayri dalika min al asmaai al-xusna wa sifaati al-ula. Borom bi am na tur yoo xam ne mooy aji dégg ji, aji gis ji, aji xam ji, borom yërmande ju yaatu ji, kii wërsëgale, aji dund ji, aji màgg ji, ak ay tur yu baree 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 bari. Kon xam naa ne suñ bind bii nu dëgmal alxames ji nu jëm, danañ dëgmal ci saraan ak maanaam tur yooyu nga xam ne moom la ñu tudd. Ñu ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu defal ñu dégg ak topp te defal leen ko. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
Macha Allah, barakallahu fiikum. Kon mbokk yi, lii moom moo nekkoon jotaayu tey bi. Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu jàmmi àdduna, defal ñu jàmmi alaxira, waaye di ko ñaan mu fekkeeloo ñu yeneen ni jotaay te lépp luñ ci taataan incha Allah mu nekk ay njëriñ. Kon hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.